Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn qissa boo xam ne mi ngi xewoon ci jamonoy yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam. Mel na ne nag qissa bu ama am solo la, ndax daf ñuy nettali benn picc bu doon wax ak yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam. Li ñu ci soxal nag mooy njàngale yi ci nekk, muy enseignement yi muy dégager, ndax dinañ ci jàng ne doomu aadama kenn du ko xamee ci melokaan wi muy feeñal, liñ naan l'habit ne fait pas le moine wala l'apparence est souvent trompeuse. Waaye dinañ ci jàng itam maandu ci wàllu àtte, dinañ ci jàng itam relation doomu aadama ak environnement bi ak nature bi, ci niñ war a sàmmee garab yeeg mala yeeg yu mel noonu. Mbokk yi, sans plus tarder, dañu dugg ci xisso bi. Dañuy wax ne dafa am menn picc, benn picc bu nekkoon ci àll bi ba mar dab ko, mu mar lool, bëgg a naan. Muy naaw di naaw ba yam ci benn déeg, benn marigot. Mu ne: "Ah, déeg bii day mën naa cee naan." Waaye naka la xool, gis ay xale yuy sangu. Mu ne: "Ah, fii kat wóorut, le contexte n'est pas favorable, fi mu ne kat wóorul may dugg ci déeg bii di naan, ndax xale yi buñ ma gisee mën nañ maa këpputal, mën nañ maa lance-pierre wala yu mel noonu. Kon naa patienté rek ba xale yi dem." Mu xaara xaar ba xale yi sangu ba noppi, solaat seeni yére dem. Mu daldi tëb, tëbaat, tëbaat, bëgg a dem ci déeg bi. Far mu geesu rek, yam ci kaneen kuy ñëw ci déeg bi. Mu siggi xool ko, gis mu nekk góor gu yiw ci melokaan, ndax mi ngi sol benn sabadoor bu gudd, yore melokaanu kilifa, melokaanu sang, melokaanu ko am yërmaane, ndax mi ngi amee sikkim bu gudda gudda gudd. Waaw, picc mi daal ne: "Ah, naa dem rek, naa dem naan, ndax góor gii daal ak nii mu yaarameeg nii mu kilifa, foog naa ne du moom moo may def lu ma naqadi wala mu may def lu metti. Naa dem naan rek." Picc mi naka la dem ci déeg bi, samp sàllam muy beg bi, ne day naan. Bi muy naan, laata muy eggale rek, aw xeer ne tàyyi ci bët bi, bët bi daldi tuuru. Ndeke góor googu doon wane melokaanu yaarame moo ko sànni lance-pierre, moo ko jam. Mu siggi wax ak góor gi ne ko: "Yaa ma def lu ñaaw lii, yow day bett nga ma. Foogoon naa ne kaneen moo may def lu metti ba mu des yow. Waaye nag dinaa jóg ci yow. Su ma paree ci yow, di nga xam ne dëkk bi moom dëkkub yoon la, du lu neex waay def." Daldi dem ci yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam ngir kalaame góor gi, ngir porter ko plainte. Yonente Yàlla Suleymaan, Yàlla mayoon na ko muy mën a wax ak picc yi, di xam seen langage. Yàllaa ko wax: "Wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala yaa ayyuha nnaas ullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay inna haada lahuwa alfadlul mubin." Kon yonent Yàlla Suleymaan doon na dégg waxi picc yi ñuy wax, mu xam li ñuy wax. Waaw, picc mi daal di dem ci yonent Yàlla Suleymaan, daal di kalaame góor gi ko jam xeer wi ba bëtam tuuru.
Yonent Yàlla Suleymaan daal di woo policier yi, ne leen: "Dem leen ngeen indil ma góor gi." Policier yi daa di dem indi góor gi. Bi mu ñëwee, yonent Yàlla Suleymaan ne ko: "Xoolal picc mi." Mu xool, mu ne ko: "Yow de lay boole si." Góor gi ne ko: "Waaw, ci lan?" Mu ne ko: "Ah, gisoo bëtam bi ni mu tuuroo?" Góor gi ne ko: "Waaw, gis naa ko de." Yonent Yàlla Suleymaan ne ko: "Nee na de yaa ko ko def." Góor gi ne ko: "Neexul ba neexul de, man la." Mu ne ko: "Waaw." Yonent Yàlla Suleymaan moo wax góor gi, mu ne ko: "Waaw, yow dangaa xiifoon ba ñàkk loo lekk moo la yóbbe ci lii wala lan? Dangaa loru woon, xiif, ñàkk loo añee wala loo reere wala loo ndékkee, xëy na loolu moo la yóbbe ci nga ne naa rey picc mi, añe ko wala reere ko wala ndékkee ko, wala lu xew?" Góor gi ne ko: "Dëgg-dëgg tumranke wu ma woon, xiif jàpp ma woon, tumranke wu ma woon, xiif jàpp ma woon, waaye dama doon fowantu rek." Yonent Yàlla ne ko Suleymaan ne ko: "Ah, da nga doon fowantu. Dinaa la wan ne nag dëkk bi moom yoona fiy dox, ba du lu la neex nga rey, du lu la neex itam nga gaañ." Daa di woo policier yi, ne leen: "Nangul leen ma lance-pierre gi góor gi yor, ngeen defal ma ko ni mu def picc mi, maanaam ngeen wiise bëtam bi, jam ko ba mu tuuru comme ni mu tuure bëtu picc mi." Naka la policier yi jël lance-pierre gi, dem bay bëgg a viser bëtu góor gi, picc mi ne: "Taxaw leen." Ñu taxaw. Mu ne: "Déedéet, bu ngeen bëggee lu seral sama xol, du ngeen foqal ma bëtu góor gi mooy seral sama xol, déedéet." Kon mel na ne picc mi dafa interjeté appel, dafa contesté verdict bi, waaw, wala mu demandé ñu rejuger waat ko, annuler verdict bi, daal di koy rejuger waat, muy attewaat ko. Yonente Yàlla Suleymaan wax picc mi ne ko: "Waaw, léegi yow wax ñu lan mooy seral sa xol." Picc mi ne ko: "Góor gi du ci xeer wi la ma woree. Su fekkoon ci xeer wi la ma trompé, kon su ngeen tuuree bëtam di ngeen seral sama xol. Waaye mi ngi ma trompé ci sikkimam bii nga xam ne ku ne ko jàkk ak sikkim bu gudd bi day kilifaa ci yow lool, yaarame ci yow lool, ba nga foog ko ko am yërmande, ba nga foogee ko ko am yërmande. Ginnaaw nag ki sikkimam bii la ma trompé, liy seral sama xol mooy ngeen watal ma sikkimam bi ba du mën a worati kenn, du mën a trompéti kenn." Waaw, mu mel ne xisso bi ak a am solo, ndax jànge nañ ci ne nit doone ko jàkk rek mu sol yére yu gudd wala kaala, ndax nit bopp bi mën naa kaalawu te xol bi du kaalawu, bopp bi mën naa kaalawu te jikko ji du kaalawu. Kon du ci kaala wala kurus wala téere lañu nawe nit, waaye faawu nit ki nga jaxasoog moom, côtoyer ko, muy wax ngay dégg, muy jëf ngay gis. Bu yàggee di nga xam ba xam kii ku mata wóolu la wala déet. Waaye gis ko tey rek mu wan la yiw nga ne ku baax la, déedéet, ëpp nay def. Kooku dinañ ko jàng ci xisso bi. Baneen bi itam dinañ ci jànge ne yonent Yàlla Suleymaan ku maandu woon la, ba nga xam ne non seulement da daan respecter droit de l'homme, mais droit des animaux. Mala yi sax da leen doon sàmmal seeni àq. Waaw, ñun jamono jii problème bi ñu am mooy nit ak nit buñ jotee ñu àtte leen àtte bu maandu. Waaye yonent Yàlla Suleymaan de, buñ ko royoon, waxuma la nit ak nit, waaye nit ak mala sax buñ jotee du farak kenn, waaye dëgg lay faral. Ndax manoon na ne nitay sama mbokk ndax moo ma gën a jege, waaye déedéet, dëgg la faral. Loolu lu jara bàyyi xel la. Baneen bi itam dinañ ci jànge ne doomu aadama am na relation bu mu war a gérer digganteem ak nature bi, digganteem ak environnement bi, digganteem ak écologie bi. Waaw, sàmm mala yi, sàmm géej gi, sàmm garab yi. Du fu la neexee nga dagg garab, du mala boo gis nga rey ko. Yooyu lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Waaw, waaye l'apparence daal est souvent trompeuse. Dafay mel na waa ji ma fekkoon ma toog yor sama téere Yor sama kurus, sol yére yu jot. Mu ñëw toog sama wet ne ma: "Yow day dama laa yàgga topp, xàmmee naa la." Ndeysaan, mi ngi yore melokaanu kuy naan nag, ne ma: "Duma sàkku ci yow nga ñaanal ma ma bàyyi naan, ndax fu ne ñaanlu naa fa waaye jàppul." Te moom ku xam dara ci Alquran la, ndax aaya yu leer la doon cité ak abyaat yu leer ci xasaay di Sëriñ Tuubaa yi. Moo ma citeel sax innamal xamru wal maysiru ba aaya bi jeex, muy fi Yàlla di araamale sàngara. Ma ne kii de du ak réer wala ñàkk a xam moo ko yóbbee ci naan sàngara moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, keroog waxtaan nañ waxtaan wu yàgg te riche. Bi ñu tàggoo, ndeysaan, mu ne ma: "Ñaanal ma." Ma ne ko: "Yow itam dinga ba ñaanal de, ndax mën naa am." Ndax dafa ma wax ne ma: "Yow ku baax nga." Ma ne ko: "Ah, man naa am sama yére yu guddi yi dong day ak kurus gii ma yor ak téere bi moo tax nga foog ne man ku yiw laa wala ku baax laa. Man nga maa fekk faneen ma dóor sama jiin teg sama kab de, su boobaa looy wax?" Waaw, ma ne ko beneen bi itam, sàngara sii la Yàlla nattoo nga di ko naan, man xëy na ma foog ne muccagun naa ci, du tax mukk ma jàpp ne maa la gën, déedéet, abadan. Waaw, ndax mën naa am maa ngi sikk yoo xam ne benn boo ci xamoon rek, boo ma rombee doo ma nawloo ba may nuyoo, ba may nuyu. Kon boo ma nawee, mën naa am sutura si Yàlla la rek. Baneen bi itam, mën naa am maa ngi bàkkaar yoo xam ne gravité bi ñu am ak mbugal miñ mën a jural nit bu yërmande Yàlla ñëwut wala merum Yàlla, mën naa maa ngi ceeg ay bàkkaar yu bari yoo xam ne bu ma jotoon sax ci di naan sàngara te mucc ci bàkkaar yooyu moo gën. Moo tax nag doomu aadama tey baax na. Mbokk yi, xam naa ne damay taxawandi fii di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fële njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.